Ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi nga xamee ne moom la Yàlla tànn, muy tànneef bi gën ci tànn yi, moo gën a set ci mbindeefoon yi, moo gën a sell tamit, moo gën a rafet ci taar, waaye moo gën a rafet ci jikko. Moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko yónni pour mu jottali li nga xamee ne teg na ko pour tëral ni ñu war a doxale ci kaw àdduna, waaye ñu roy ci moom, xool na muy doxale, ñu topp ko ca. Bi mu ñu andee diine islam, muy diine bi nga xamee ne amul benn diine bu ko raw ci toppatoo set, setu yaram ak set bu nga xamee ne ci xel la wala ci xol. Setu yaram wala setu place wala setu environnement bi ngay dundee, muy quartier bi, muy société bi ngay dundee, loolu ak setu jàpp wala sangu wala tiim mooy suñu waxtaan tey, incha Allah. Gis nga, lépp lu aju ci set ak la cay topp, lu mel ni julli, ndax julli mooy jaamu Yàlla bi gën, bi am doole, bi nga xamee ne Yàlla ponkam yépp mu ngi ko wàcc ci kaw suuf, waaye ba mu des julli, ndax importance, ndax njariñ, ndax solo bi mu am. Julli ba mu koy jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ko woo ba ca kaw soo ko fa jox. Mooy wane doon njàpp bi nga xamee ne mooy tàkkoo ak julli, solo ak dayo bi mu am. Ngoon ëpp na sàggane. Gis nga, set si njàpp wala set ci place bi ngay jullee wala set si jàkka ji am na solo bi nga xamee ne moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na ñu ne dafa am benn soxna bu nga xamee ne dafa nekk si jàkka ji di ko nettoyer, di ko raxas, comme ni ñu am fii soxna si sant Guèye fii suñu wet, xam ne chaque ajjuma ak ñoo mel ni ñoom maam Yàlla ñooy raxas jàkka ji di ko nettoyer. Mu ne si jamono dafa amoon benn soxna su nga xamee ne moo doon bale jàkka ji di ko defar ba mu set, waaye soxna si dafa faatu te yëgal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yonente bi, biñ ko ko waxee, dafa am lu mu reproché saaba yi. Mu ne leen: bés ni ki tey bu amati kenn ku génn àdduna te yëgul leen ko. Ba pare nag moom mu julli ci soxna si, bien que fekkewul fañ koy robe, waaye mu julli ci moom, ñaanal ko. Waaye teg na ci ne ba mu jullee ba pare ne maa ngi koy gis sa àjjana, soxna soos doon nettoyé jàkk ji, maa ngi koy seen sa àjjana. Lan moo tax ñu seen ko sa àjjana? Ndax toppatoo bi mu doon toppatoo jàkk ji, nettoyé bi mu doon nettoyé jàkk ji. Ngoon boobu, yal nañu Yàlla def ñu bokk si ñooñu, suñu soxna yi nekk ci, yal na leen ci Yàlla boole. Mbokk yi, Yàlla dafa ñu sant ne jamono bu ngeen taxawee di julli, di waajal julli, na ngeen jàpp. Yaa ayyuha alladina amanu ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum. Mu ne bu ngeen di waajal julli, na ngeen jàpp. Jàpp bi nag moom dafa am nu ñu ko tëral. Dafa ne na ngeen raxas seen kanam. Comme que na ngeen raxas seen kanam mu ngi jóge ci Yàlla, farata la. Mu ne na ngeen raxas seen kanam ak seen loxo ba ci seen conc. Comme que raxas sa loxo ba ci sa conc mu ngi jóge ci Yàlla, farata la. Donc képp kuy jàpp bàyyi ko, na nga xam ne amuloo jàpp. Mu ne wamsahu bi ruusikum, na ngeen masaa seen bopp. Masaa sa bopp mooy tooyal sa loxo mu ca ndox mi, commencé ko fii jëm ginnaaw, loolooy masaa. Dem bi moom la ñuy wax masaa. Comme loolu mu ngi jóge ci Yàlla, farata la, ku ko deful amoo njàpp. Mu ne wa arjulakum, ak seeni tànk na ngeen ko raxas la wax. Foofu am na sew-sew bu ndaw bu fa nekk, loolu suñu.
Mbokk daara yi dinañ ko xam, muy ñi jàng grammaire arabe, ndax ñun dañuy tukki di gis lu bari, xaasatan fi Makkatal Mukarrama. Moo tax roy, seetal ci sa imam wala nga seet si sa borom xam-xam dëkk, nga roy si ñoom. Ndax bul xool der bu weex rek nga ne naa roy si ñoom, ndax boo demoon foofu da ngay gis ñi nga xamee bu ñuy jàpp, bu ñëwee ba ci tànk yi, dañuy masaa seen nopp ba pare, tooyal seen loxo, raay seen tànk ak seen i baaraam, jeex na. Raay seen day, maanaam dañuy masaa seen i tànk. Foofu nag problème dafa am, ndax Yàlla bu ne iza qumtum ila salaati faxsilu, na ngeen raxas, na ngeen raxas. Fi'lun mutaaddi mooy, xam nga ci grammaire française am na ci verbe transitif ak verbe intransitif. Voilà, loolu laa doon seet. Fi'lun mutaaddi day am li ñuy wax complément d'objet, muy maf'ulun bihi. Moo tax ne faxsilu wujuha, maf'ulun bihi day nekk ha, wujuha, noonu lay terminé. Mu ne wa aydiya, nga gis ne loolu yooyu dañ leen di raxas, na ngeen raxas seen kanam ak seen loxo, ilal marafiq, ba si conc bi. Waaye bi mu ñëwee ci wamsahu, na ngeen masaa, dafa ne bi ru'usikum, foofu verbe intransitif la am, ru'usi la terminé, famsahu bi ru'usikum. Mais bi mu ñëwee ba ci arjul, dafa ne wa arjula, andi waat a, andi complément d'objet. Nga gis ne donc ay tànk day nekk, day dem ca verbe transitif ba, mooy dañ koy raxas, kenn du ko masaa. Sew sew bu ndaw la. Moo tax boo gisee suñu mbokk naar yi di leen loolu, ngàlluwaay bi toog raxasal seen tànk moo gën. Wa in kuntum junuban fattaharu, bu ngeen amee sobe, bu ngeen amee janaaba, na ngeen setu, na ngeen set, na ngeen sangu. Wa in kuntum mardaa aw ala safarin, bu fekkee da ngeen feebar wala ngeen nekk ci tukki, aw jaa ahadun minkumul ghaa'it, wala ngeen jóge ci wanag, aw laamastumu nisaa, wala ngeen jigéen jigéen ñi, falam tajidu maa'an, te amu leen ndox nag, te amu leen ndox, condition la. Bu fekkee ne dëgg-dëgg amoo ndox, bu dee fii si Yoff wala ci Dakar ndox ñàkk fi, ndax géej gaa ngi fi. Bu ngeen amulee ndox, mu ne fatayammamu, fatayammamu sa'idan tayyiban, na ngeen tiim. Gis nga ci aaya bi, Yàlla andi na fi jàpp, andi na fi sangu, andi na fi tiim, muy ñetti affaire yi nga xam ne foo loolu am pour suñu julli mën a sotti, suñu jaamu Yàlla mën a sotti. Waaw, ndax tiim, ndax sangu mu nga andi in kuntum junuban fattahharu. Waaw, na ngeen sangu. Waaw, ndax pour janaaba moom sangu la. Mu ne loolu mu andi noonu, da nga koy toppale noonu muy farata yi. Am na nag ay sunna yu nga xamee ne lu tax ñu andi ko mooy dañuy roy ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foog li nga xamee ne Yonent bi andi na ko, ñu andi ko ca. Incha Allah dinañ ci waxtaan fan yi ci jàkk bi, incha Allah, boobu timis. Waaye njàpp boobu ana njariñam? Sangu boobu ana njariñam? Mu ne yamhu biha zunub wa yarfau biha darajaat. Jàpp ndekete day raxas bàkkaar. Ndax yow booy raxas say loxo, bàkkaar bi nga xamee ne say loxo jëf na ko, njàpp mi, ndox mi dafay raxasaale bàkkaar yi. Booy raxas sa kanam, ndox moomu ngay raxasee sa kanam, ndox moomu day effacé bàkkaar yi nga xamee ne sa bët tegu na ci wala sa gémmiñ dem na ci, donc daf koy raxas. Booy raxas say tànk, bàkkaar yi nga xamee ne da nga jóg si say tànk doxi benn bàkkaar, nee na njàpp moomu day raxas bàkkaar yooyu. Ngoon moom jàpp ëpp na sàggane. Moo tax ñu ne min salaatin ila salaatin kaffaara. Boo jógee ci julli jëm ci yeneen julli rek, daanaka Yàlla daf lay jéggal say bàkkaar. Ndax lan? Njàpp moom ngay def day raxas bàkkaar, julli ga day effacé bàkkaar. Ngoon diggante ñaari julli, jaam bi mën naa wax ne amoo ci bàkkaar. Boo ci pakastaloo def beneen bés, boo jullee ne asalaamaaleykum, jàppal ne amatuloo bàkkaar. Waaye dañu jëlee ci Omar ibn Xattaab radiyallahu taala anhu, mu ne Yonent bi dafa wax ne ma minkum min ahadin yatawaddaw, amul kenn si yéen boo xamee ne jàpp na ba matal njàppam, bu mu paree mu ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wala wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, illa futihat lahu abwaab aljanna as-samaniya. Nee na boo jàppee ba pare Nga ne ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yaa yonente bi nee na ubbi nañ la juróom-ñetti buntu àjjana, yow yaay taamu bu la ca neex nga dugg, wala boog yaay taamu bu la ca neex nga daagu ca. Gis nga Bilal Ibnu Rabah, Bilal ñëpp xam nañ ko, mooy comme suñu Bilal yi de. Moom yonente bi daf ko woo ñu julli fajar ba pare, mu nekk: yaa Bilal, dama bëgg nga wax ma yow ani ban liggéey, ban jëf nga def, ban secret nga def ba ma dégg say tànk ci àjjana, sa daal yi tànk ci àjjana. Bilal ne ko: yaa Rasulullah, man def ma dara lu dul fu ma ñàkkee jàpp dinaa jàpp, te fu ma jàpp jàpp moomu dinaa ci julli, moo xam farata la wala naafila ci. Moo tax temps boo jàppee, bu dee farata demal jàpp julli, mais bu dee naafila, boo jàppee julli ñaari rakk, bu dee waxtu naafila. Bilal de nee na loolu la daan def, amul leneen lu mu def. Waaw, yonent bi ne ko kon secret boobu la. Nga gis ne donc jàpp day ommat nit mu jëm àjjana. Waaye pour gàttal bañ a guddal, ñun dañu wax ne set baax na si yaram, ci place, waaye set bi gën a am solo mooy set ci xol, set ci xol ak set ci làmmiñ. Ndax innama mar'u bi asgharay qalbihi wa lisaanihi. Xol ak làmmiñ yaakaar na mooy nit. Ndax xol, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: inna li kulli shay'in jalaaluhu wa inna jalaal qulubi zikrullah. Gis nga xol dafay xomaat comme weñ ni muy xomaate. Yonent bi ne am na weñ boo gis wala loo gis rek, am na lu koy taalal, lu koy nettoyé ba mu set. Waaye xol li koy setal mooy di sikar, mooy di sikar. Az-zikru allazi yakunu fi qalb mooy sikar boo xamee day àgg sa xol la, waaye du sikar boo xamee ni sa làmmiñ rek lay yem, day àgg sa xol, sa làmmiñ di ko tudd. Nee na sikar boobu day nettoyé xol ba mu mel ni seetu. Ndax xol li koy xomaagal bokk na ci ay bàkkaar wala sàggane. Moo tax Ibnu Qayyim rahmatullah alayhi daf ñu wax ne jalaa'ul qalbi min azanbi bil istighfar. Nee na bu dee xol boo buggee muy set, non seulement day sikar, waaye surtout day def astaghfirullah. Astaghfirullah day raxas xol. Booy def si àdd si mbedd bi, amoo dara looy def, bul xalaat leneen lu lay jaaxal, del wax astaghfirullah rek, nga koy ubbee sa xol astaghfirullah. Moom nee na loolu day setal xol te ngay tuub dem si Yàlla. Mu ne bu fekkente ne sàggan nga la, nee na fa yajlu qalbahu minha bi zikri li rabbihi, ngay fàttaliku suñu borom subhanahu wa taala jalla wa ala. Di nga gis nit ñi nga xamee ne day dem ba xafla ak i bàkkaar dem ba muur seen xol. Ndax loo def mu ñaaw day nekk benn point ci sa biir xol, loo def mu ñaaw mu nekk benn point bu muur ci sa biir xol. Moo tax Yàlla ne kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanu yaksibuun. Lañ doon jëf di ko fàggu ci lu ñaaw mooy def ay point yu noir ci seen xol, day dem ba xomaag ba muur ci. Ñu mel noonu nag, temps bu ñu waxee wor, temps bu ñu jëfee, temps bu ñu waxee du ñu wax dëgg, temps bu ñu jëfee ñu ngi wuruj, ñu ngi ay pexe, lu ne ñu koy def pour faagaagal doomu aadama wala pour faagaagal lu mu mënti doon wala pour ay pexe pour am dara. Loolu baaxul ci société. Te jot si jamono yii passé def nañ ci xutba, wax nañ ci nit day fonk kàddoom, nit day wax dëgg, nit day wesaare jàmm. Xutba bi passé rek wax nañ ko, ndax Yàlla subhanahu wa taala bu ne, yonente bi bu ne ufshu salaama taalu. Ñun Sénégal nee nañ dañ soxla pays PS, PSE, sa Sénégal émergent moom. Mais yonente bi mooy ñu andi loolu, dafa ne bu ngeen bëggee émerger, na ngeen andi jàmm, na ngeen wasaare jàmm. Ufshu salaama taalu, taalu mooy émerger. Waaye yow nga bëgg a émerger te doxaloo jàmm sa réew, te laloo jàmm sa réew, di fexe ay mbir, di faagaagal ay nit, loolu bu ñu bëggee émerger nañ ko teg de côté. Te ñuy waxante dëgg nag te xoolante. Waaw, ñëpp xam nañ ni xol yu xomaat moo andi coono bi nekk ci àdduna bi fii ci Sénégal. Ñu nga xamee ne li jëndiwuñ Ndax ëllëg dinañ taxaw seen kanam Borom subhanahu wa taala. Ñooñu xam ne lijjanti ndax dinañ dem ci bàmmeel. Seen poñetu àdduna, li ñuy am fii rek lañ mën a gis, gisuñu leneen. Ngoon boobu nañu dellu gannaaw balaa yéex. Léeg-léeg ñu ne imaam yi ñuy wax, sëriñ si la ñuy wax, imaam yi wax nañ ko sonn, sëriñ si wax nañ ko seen. Am na ñoo xam ne summun bukmun umyun, dañu tax gumbalu, du ñu dégg. Te loo leen wax yaakaar da nga leen iñaane li ñu nekk. Waaye tey jii ñoom ñëpp ak li ñuy riche riche, kenn nelaw ci. Ngoon boobu nañu doylu, tey dellu subhanahu wa taala, tey rafetal jikko yi, tey raxas xol yi, tey raxas xol yi. Man ñu benn bés bu nekk ñu nekk si jàkka ji, ñu def benn rang ba mu jub xoj, waaye bu ñu fi jógee xol yaa ngi yéenante musiba. Xol yooyu rang, wax nañ ne rang yi symbole, symbole yi wane ne suñu xol yi dafa war a aligné, dafa war a nekk benn. Kon waay waay ku nekk na yéene boppam jàmm, nay fexeel moroomam jàmm, ndax innahum yakiiduuna kaydan, waaye nag Yàlla day yaakaar ne moo leen ëpp pexe. Nasalullah subhanahu wa taala an yusliha qulubana wa a'malana, wa an yuhdina ila ahsani al aqwal wal a'mal, wa an yarzuqana wa iyyakum al ikhlas wal niyya, wa an yu'inana ala zikr wa husni ibadatihi. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa li ikhwanina al mu'minin. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratika almustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka ya'udu salam. Tabarakta wa ta'alayta ya dhal jalali wal ikram. Allahumma sallimni wa sallim al-bilad wa duwal min jami'i kurubat zulmaniya, wa jannibna kulla makruhin wa kulla karbin, wa allimna kulla rif'atin wa sudadin, wadfa anna kulla baliyatin wa afatin wa afatin bihaqqi ismika as-salami. Ya Salam, ya Latif, ya Dafi, ya Mu'ti, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. Ilahi juuduka dallani alayka wa ihsanuka qarrabani ilayk. Ashku ilayka ma la yakhfa alayka wa as'aluka ma la ya'suru alayk. Inqata'a ar-raja'u illa minka wa khabat al-amalu illa fika wa insaddat at-turuq illa ilayka ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Sami'u, ya Sami'u, ya Sami'u, ya Mughithu, ya Mughithu, ya Mughithu, aghithna. Ya Qarib, ya Qarib, ya Qarib, ya Mujibu, ya Mujibu, ya Mujibu, ajib du'aana. Ya Ghaith al-mustaghithin wa ya mufarrij al-makrubin, farrij kurubana wardud anna kulla su'in wa bala'in ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin, ya dhal jalali wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Bismillahi babuna, tabaraka hitanuna, Yasin saqfuna, Kaaf haa yaa ayn saad kifayatuna, Haa miim ayn siin qaaf himayatuna. Fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim. Nasrun min Allahi wa fathun qaribun wa bashiril mu'minin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.